Tabaski gi.
Sëriñ bi nee na ci kàddoom yi waxoon ci tabaski gi.
Sant ko bokki taalibe yëpp.
Sant ko bokki taalibe yëpp.
Ci seen digg ak.
Ci seen digg ak.
Seen bokk jullit yi ñu seqal réew mi.
Seen bokki jullit yi ñu seqal réew mi.
Waa adduna sépp la wax sax.
Waa àdduna sépp la wax sax.
Waaye nag nee na fi ñu koy tàmbalee mooy ñi dëkkal ci biir réew mi.
Waaye nag nee na fi ñu koy tàmbalee mooy ñim dëkkal ci biir réew mi.
Mooy kilifa diine yi.
Mooy kilifa diine yi.
Ñi mu seqal réew mi.
Yim seqal réew mi.
Mu wax ne.
Mu wax ne.
Ñëpp sant na leen.
Ñëpp sant na leen.
Ndax yëg nañ.
Ndax yëg nañ.
Yëg na cër bi ñu jox Sëriñ Tuubaa.
Yëg na cër bi mu jox Serigne Touba.
Mu sant taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nag.
Mu santit taalibe Serigne Touba yëpp nag.
Nee buñ leen tàllalee benn loxo.
Nee na buñ leen tàllalee benn loxo.
Na ngeen leen tàllal ñaari loxo.
Na ngeen leen tàllal ñaari loxo.
Kon loolu ndigal la lu sëriñ bi joxe.
Kon loolu ndigal la lu sëriñ bi joxe. Sëriñ bi nag wax ne.
Ci loolu rek.
Ci loolu rek.
La leen di delloo am nuyoo.
La leen di delloo am nuyoo.
Yéen ñi fi teew ñëpp.
Yéen ñi fi teew ñëpp.
Du mën a tudd ñëpp nag.
Du mën a tudd ñëpp nag.
Waaye bu tuddee ñenn ñi.
Waaye bu tuddee ñenn ñi.
Mu yóbbaale ñëpp.
Mu yóbbaale ñëpp.
Ndax doomu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Ndax doomi Cheikh Abdoul Mbacké da ba doomi Cheikh Abdou Mbacké ba doomam.
Di Cheikh Abdou Mbacké.
Di Cheikh Abdou Mbacké.
Moom Sëriñ Bara Dolly.
Moom Serigne Bara Dolly.
Moo njëkk ubbi kaddu ci seen tur.
Moo njëkk a ubbi kaddu ci seen tur.
Leer na diggam ak sëñ bi.
Leer na diggam ak sëriñ bi.
Ndax fi la yaroo.
Ndax fii la yaroo.
Wax na lim ci war a wax.
Wax na lim ci war a wax.
Ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Ñëpp xam nañ ne mu demee ci sëriñ bi.
Ñëpp xam nañ ni mu demee ci sëriñ bi.
Bi fi Sëriñ Saliou bàyyi ko.
Bi fi Sëriñ Saliou bàyyi ko.
La jox boppam sëriñ bi.
La jox boppam sëriñ bi.
Ñi ci des ñëpp nag noonu la demee.
Ñi ci des ñëpp it nag noonu la demee.
Soxna Aïda Mbodj.
Soxna Aïda Mbodj.
Waxtu wu ne fi la dëkk.
Waxtu wu ne fi la dëkk.
Soxna Mimi Touré.
Soxna Mimi Touré.
Sëriñ bi leer na li mu seq ak moom.
Sëñ bi leer na lim seq ak moom.
Ñi ci des ñëpp itam nag.
Ñi ci des ñëpp tamit nag.
Bañ a juum ci lim bi.
Damay bañ a juum ci lim bi.
Waaye ñëpp ak njabootam lañ.
Waaye ñëpp ak njabootam lañ.
Kon sëriñ bi nee na li jiitu ci kàddu yi.
Ndax sëriñ bi nee na li jiitu ci kàddu yi.
Mooy sant leen.
Mooy sant leen.
Gërëm leen.
Gërëm leen.
Xamal leen ne itam.
Xamal leen ne itam.
Fii mu nekk.
Fii mu nekk.
Jotaayub Sëriñ Tuubaa la.
Jotaayub Sëriñ Touba la.
Sëriñ Tuubaa la fi nekkal.
Sëriñ Touba la fi nekkal.
Sëriñ Tuubaa mi fi nekkal nag.
Sëriñ Touba mi fi nekkal nag.
Yitteem jëpp.
Yitteem jëpp.
Boroomam la.
Boroomam la.
Waaye ñëpp ko bokk.
Waaye ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko mën a jëriñoo.
Ñëpp ko mën a joriñoo itam.
Te moo ko waxaloon boppam.
Te moo ko waxaloon boppam.
Fekk si tey inauguration au centre de dialyse Khalifa Ababacar Sall. Bu ci njëkk tey mooy dañu bëggoon delloo njukkal maire honoraire de la ville de Dakar, Khalifa Sall, parce que centre bi Khalifa moo ko njëkk a ubbi. Ñu dem ba ci biir mu am ay xat-xat, ñu daal di tëj centre bi. Kon tey ñu ngi gërëm di sant bu baax a baax madame le ministre de la santé, madame Marie Khémesse Ngom Ndiaye, pour convention bu ñu jot a signé pour que ministère mën ñu gunge pour que centre bi mën a respecter bépp norme bu yoon tëral pour ñu mën a am ay centres yu mel nii. Donc di remercier tamit doublement le ministère de la santé, parce que ginnaaw le respect des normes, ministère moo ñuy gunge ak personnel de santé bi. Comme nu ngeen ko xamee, ville de Dakar, nous n'avons pas de médecins ñu ñu formé wala ay médecins yu ñu mën a déployer. Te centre yu mel nii daanaka ci gàttal mënuñu dem yëkkati ay nit ñi rek, parce que moo xam dafa am lu ñu bokk wala lu ñu seq rek ne leen kaay dañu jox leen liggéey ci centre yu mel nii. Donc ville de Dakar personnel d'appoint rek lay indi, moo xam brancardier, moo xam ñuy dawal ambulance yi, moo xam ñuy nekk ci accueil bi, moo xam les techniciens de surface.
Ba lii mën a am, mu ànd ko ak monsieur le maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, ndax Dakar lii lañ doon jooy, Sénégal di ko jooy. Ñu ni kañ la ñuy am espace bu toll nii, ndax tey jii lii nu am fii muy 40 machines, mën a jël 40 première heure, 40 deuxième heure, muy 80 malades. Bu ko defee trois branchements par jour, loolu ñaata la? Kon ñu ngi santaat bu baax.
Te sunu pexe ak sunu mëbët bu sottee, te incha Allah dina sotti, dina mën a taxawu 240 malades, maanaam 240 malades. Kon nag loolu lim bu am solo la. Kon mënuñu rek lu may vraiment remercier encore une fois monsieur le maire, toute son équipe, mais wane également engagement wu ministère de la santé pour gunge ko ci centre bi ba mu am taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw vraiment pour njariñu Dakar waa ak Dakar waa yi.
Bu njëkk ba réseau sentinelle la woon, donc ay pàcc pàcc lañ amoon ci diwaanu Sénégal yi, mais léegi mun naa wax ne presque 14 régions yëpp, département boo ci dem rek di nga fi gis benn site boo xamante ne suñu amee problème, même bu ñu amul problème dañ fay indi. Loolu am na importance, ma wax leen ko, duñ xaar ba problème am. Prélèvement yi ngeen di gis nii, presque mun naa wax ne bés bu nekk dafa am yoo xam ne dañ koy sélectionné, moom la ñuy wax échantillon, yónnee ko pour ñu seet ban jàngoro. Xam nga léeg-léeg ngeen dégg ñu ne fii de am na dengue, léeg-léeg ngeen dégg fii ne am na chikungunya, léeg-léeg sax balaa ñu koy gis fekk nit ke tane na ba dem. Parce que au delà de cette recherche donc en biologie, am na li nga xamante ne jàng nañ ko, buñ ne lii bu ko nit ki amee, bu amee ne dafa tawat, yaramam tàng wala bët yaa ngay xonk, lii la mën a doon, ñu fajagum loolu. Donc feebar moom du xaar, mais boo gisee importance su centre bi mooy mu wax ñu ne lii la ba nga xamante ne dañ mën a joyanti li nga xam ne moom lañ jox. Parce que garab tamit boo koy joxe te di ko joxe nu mu la neexee, bu yàggee microbe bi daf koy tàmm, te bu ko tàmmee mooy indi résistance. Donc faj moom dafa nekk loo xamante ne nii rek ngay def, donc di xool ba ngay trouver li nga xamante ne centre bi donc loolu la waral.
Li ñu gis mooy 2022, objectif yi ñu yu gouvernement bi tegoon, objectif yu bëri, ma jot nañu si objectif yooyu. Mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu. Si 5 at yu ñëw nag, ñu ne fan la ñu jógee. Dañuy balaa ñuy wax 5 at yi fu ñu yem, ñu ne fan la ñu jógee. Fan la ñu jógee? Si 10 at yoo xamante ni ñaari plan mettre nañ ko en œuvre. Ñaari plan yooyu muy PAP 1, muy bu 2014 2018, muy bu 2018 2023. Bu ñu xaymayee ñaari plan yooyu, gis nañu ni objectif yu bëri fu ñu bëggoon yegg, gaa yegguñu fa, mais jege nañu, jege nañu objectif bi. Muy croissance, dañu ne woon 6 % en moyenne de croissance la ñu am, ñu yegg 5,3 %. Te xam nañu ni crise Covid jaar na fi, guerre Ukraine jaar na fi, loolu yëpp moom moo xam ne loo xam-xam ne lu jafe la si yeneen réew yi. Mu nekk performance bu Sénégal am par rapport ak yeneen réew yi. Mu wane ni politique bu ñuy doxal, suñu koom-koom bu ñuy doxal si réew mi, koom-koom bu am solo la, bu dëgër la, boo xam ne mën nañu yegg permettre ñu yegg fu ñu war a yegg. Ñu ndaje bi nag mu nekk itam loo xam ne ñun dañ ci prétexte pour présenter lu ñuy wax PAP 3. PAP 3 nag mooy plan boo xamante ni gouvernement bi nee na 2024 ak 2028 noonu lay Sénégal di doxalee économie bi. Muy plan de référence boo xam ne ñun dañ koy weccoo ak suñu partenaires yi. Mooy PAP 3, mooy plan d'action prioritaire, mooy liggéey yu gën a fës yoo xam ne war nañ ko doxal, politique yu gën a fës war nañ ko doxal pour ñu mën a yegg suñu fu ñu mën a fu ñu objectif yi muy Sénégal émergent, mooy yokkute Sénégal bu président Macky Sall à travers le PS plan Sénégal émergent wax.
Waaw, ndaje bi dañ ko organiser pour sensibiliser journalistes yi, parce que xam nañ ne journalistes yi dañuy jouer rôle bu am solo. Moo tax information boo koy joxe war nga ko saytu bu baax, war nga ko càmbar bu baax, xam ne ndax information bu baax la wala déet, parce que information bu bon boo ko joxee, mën na benn information bu tuuti, bu gën a tuuti, mën na indi jéyee ci dëkk. Moo tax bala nga koy joxe da nga koy càmbar bu baax. Am na li nga xam ne daan mën nañ ko wax ak lu nga xam ne war nañ ko mën a wax. Loolu mooy responsabilité. Dañu laaj, ñun dañuy ñaax journalistes yi pour que ci élection yi jëm, parce que ñu ngi dem nii ci campagne électorale bii ñuy dem, ñu am comportement bu responsable. Maanaam bu ñu amee information ñu càmbar ko ba noppi. Buñ ko càmbaree ba noppi, xool ndax information bi war nañ ko joxe wala waruñu ko joxe. Bu fekkee ne information bu nar a indi jéyee ci réew mi la, loolu war nañ ko mën a éviter. Maanaam loolu daal lañu ñaax ci
Waxtaanee surtout mooy ban taxawaay lañ war a gën mën a am bay joxe xibaar yu baax ci élection yi, ndaxte xibaar yu baax mooy tax élection yi dal mun a am fii ci biir Sénégal. Loolu nag daanaka ñoom ñi woote ndaje bi dañ ñu koy fàttali rek, mais ñun ñëpp daanaka suñu école yi ñu jàngee Jàngal nañ ñu métier bi naka lañ ko war a defee. Xam nañ ni xibaar balaa nga kaa jox da nga ko war a segg, parce que am na ay phase mooy si ngay collecté ji, di ko traité ak di ko diffuser. Phase yooyu yëpp nag dafa am métier bu lu mu tënku. Donc tey ji wootale rek bu ñuy def à l'endroit buy jëm si reporter yëpp mooy xibaar yi balaa ñu koy jox ñu ànd seeg responsabilité, segg ko bu baax a baax, xam naka lañ ko war a defee. Waaye tamit gën leen a ñaax di leen wax ni jamonoy campagne électorale mooy période bi nga xam ni si la xibaar yu wérul ak manipulation di gën a am doole. Moo tax ñuy lancer un appel pour beaucoup plus de responsabilité, lancer un appel également jëmale ko ci autorités yi, parce que campagne également gis nañ ni lu ñuy bundu xatal ay taskat xibaar bëri na. Kuñ ci tegul loxo rek jàppal ni ñu ngi lay xooxatal. Loolu nag dafa war a daq fii ci biir Sénégal. Moo tax ñuy interpeller d'abord le ministre de l'Intérieur pour que suñuy ndaw ñu gën leen a aar, interpeller également les acteurs politiques. Suñu nee les acteurs politiques nag, damay wax pouvoir, wax opposition, ba sax société civile dañ leen koy wax pour que ñoom itam ñu gën a bàyyi xel ñuy aar.
Li ñu fi tax a toog mooy ñun dafa am li ñu métti, dafa am injustice bi nga xamante ne commune Niaguis dañu nekk di ko def population Djibana, te loolu yàgg nañ ko joytu, du tey, yàgg nañ ko joytu ay at. Commune Niaguis bëggoon nañu récupérer Djibana dugal ko ci commune Ziguinchor ak complicité kii bi fa nekkoon, moom mooy équipe sortante bi fa nekkoon avant maire bi toog nii ci commune Niaguis di fi toog. Mais démarche yooyu yëpp ñun dañu taxaw ñu xeex ko, ñu ne leen lii du fi dal. Tey fu mu nekk nii fii Djibana, injustice bi nekk ci ñoom mooy commune Niaguis dañu xëy naan ñoom dañuy def lotissement. Lotissement bi ñu def ni du Djibana ñoom ñoo ko demandé, Baraaf ñoo demandé lotissement bi. Mais defe naa ni booy def lotissement d'abord day fekk population bi ñoom seen wàllu bopp ñu toog waxtaan ak ñoom seen biir ba ñu tënk, ñu def démarche dem fekki maire, ñu ne leen ñun de lii la ñu soxla, maanaam mooy lotissement la ñu soxla. Ngeen def procédure yi, waxtaan ci pourcentage yi ngeen war a def ba noppi ngeen tënk, gars yi def démarche lotissement yi. Mais ñun li ñu seet mooy commune Niaguis dañu xëy dugg si fii Djibana, te Baraaf ñoom ñoo demandé lotissement. Mais Baraaf bi ñuy def seen lotissement, chefu Baraaf en personne jéemul waxtaan ak waa Djibana. Ñoom dañu jóg ñu piétiner dugg domaine Djibana, samp ay borne. Te defe naa ni lotissement boo koy def da ngay recenser d'abord population bi.
Ouais, match bu métti la, match bu métti la. Ni mu méttee woon ci ñun noonu la méttee ci ñoom, parce que match la, match pour qualifier, parce que ñun loolu lañ bëggoon, dañ bëggoon jouer match yi qualifier en avance. Def nañ ko, Yàlla def ñu gagné ci jàmm ak salaam. Et bravo à l'équipe et félicitations à l'équipe, coach aussi ak staffam bi yëpp, parce que li ñuy def entraînement rek la ñuy def match. Ouais, parce que gars yi ñuy wax ni ñun on est une famille et voilà, parce que homme du match dañuy continuer liggéey rek.
Ouais, loolu moo nekkoon suñu objectif ah. Et boo xoolee ni ñu joué deux matchs yi, voilà, ça peut mën na résumer lépp quoi. Et on est là pour conserver suñu titre et juguñu si loolu quoi. Ouais, noonu la, loolu la ñu xaaroon ah. Cameroun, Sénégal, forcément nii lay demee, mais on était déjà prêt pour gagner match bi, on l'a fait, on est content. Ouais, mais dara defaguñu dara même si que CAN bi sama CAN la, voilà. Là ñoo ngi si deuxième match, des na ay yeneen échéance, dañuy jéem a dem nank par nank et au fur et à mesure on ñu gis quoi li am si kanam. Mais sama CAN la, maa ko waxoon, waaye sama CAN la. Ouais, Lamine, comme ni nga ko gisee ah, man joueur bu ma neex la parce qu'il est généreux, il aide bien l'équipe et voilà, moi j'aime bien jouer avec lui et j'espère qu'il va continuer comme ça parce qu'il est important pour l'équipe et individuellement aussi il fait des bonnes choses et on ko ñaanal mu continuer. Oh ouais, mental bi c'est le bokk, mais pour moi on l'a gagné parce que on a bien travaillé et voilà, c'est ce qui compte, c'était la victoire, on l'a fait, on est content.
Coupe d'Afrique des Nations bu Côte d'Ivoire 2023, programme ñaareelu journée yi nag dinañ ko amal niki suba ca groupe D bi ak E. Ca noone jongante yu am am solo dinañ ko amal niki suba bu 2 waxtu jotee.
Algérie dina laale ak Burkina Faso bu 5 waxtu jotee. Mauritanie dina laale ak kii di Angola, waaye bu 8 waxtu jotee Tunisie dina laale ak les Aigles du Mali. Ñu fàttali rek ni ca journée bu njëkk bi, Mali moo dooroon ñii di les Bafana Bafana de l'Afrique du Sud ci 2 bal ci dara. Algérie tembo ak les Gazelles noires de l'Angola. Tunisie moom, Namibie daal di koy rëkk 1 bal ci dara. Mali moom, gagné bu mu gagné matcham bu njëkk bi tax na ba tey mu nekk ca bopp groupe E bi, waaye ñii di les Fennecs d'Algérie dañoo war a gagné seen ñaareelu match bi ngir ñëwaat ci compétition bi. Tunisie tamit war a def lu nu mel ngir ñëwaat ci compétition bi, ndax matcham bu njëkk bi Namibie da ko rëkk 1 bal ci dara. Ñu fàttali rek ni Algérie ak Burkina Faso ñoom daje nañu lu mat ci 5 yoon. Algérie am ci ñaari ndam, ñaari match nul ak benn ndam bu Burkina Faso. Mauritanie ak Angola ñoom daal dinañ laale lu mat ñeenti yoon, ku nekk am ci ndam benn yoon ak ñaari match nul. Waaye Mali ak Tunisie ñoom daal dinañ rëkkante lu mat juróom-ñaari yoon. Ñi nga xam ne ñoom ñooy les Aigles du Mali gagné nañ ci ñaari yoon, ñaari match nul, trois victoires pour les Aigles du Carthage. Ci ñaareelu journée yi, équipe yi nekk ci groupe yooyu le ñu ci mel ni Mali ak Burkina Faso daal dinañ ñëw ngir am seen ticket yu qualification, waaye ñeneen ñi ngir mën a ñëwaat ci compétition bi.